Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi fii ci aéroport Almadina Al Munawwara, seen mbokk imam Mamor Mbengue nekk fii, war a jiite kar bi jàkkaaroo nii, ndax organisation bu exceptionnelle la agence bi def ren, muy ànd defar. Macha Allah, gis ngeen ko noonu. Lii badge bi numéro 4 moom moo si nekk, macha Allah, numéro 4 moo ci nekk. Waaye aussi kon car bi tamit gis ngeen ko, numéro 4 moom moo si nekk. Car bi numéro 4 moom moo si nekk. Bu ko defee, incha Allah, agence bi comme que yor na ay 300 et quelques pèlerins, dañuy def rek fu ñu dem dëgg la, ñooy bokk fu ñu dëkk, macha Allah, ñooy bokk aussi lu ñuy def. Waaye comme que 300 personnes xajul ci car yi, dañoo jël guide yi ñu répartir leen ci sept car. Bu ko defee man car bi numéro 4, képp ku yor sa badge mu am numéro 4 rek, fu ñu déplacé woo, car bi nga nekk, man foofu laay nekk, macha Allah. Mais bul àggee, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy wàcc, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy defandoo. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu. Nuyoo boobu ñu dooree nag, ñu ngi koy teg ci loxo sunu baay Serigne Assane Seck, macha Allah, di ko nuyu, di ko ziare, imam ratib, imam Sëñ Cheikh Amadou. Ñu ngi nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet di monsieur Babacar Wade, monsieur le maire de la commune El Hadj Talla Diagne, ak mboolem responsable politique yi. Seen mbokk la Mamor Mbengue fii ci Almadina Al Munawwara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñëpp ñëw nañ.
Waaw, ñëpp ñu ñëw, waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu topp tànku Thiénaba TV. Adja Maguette Diop, xam naa bala ma ñëw ci laaj bi ma lay laaj ci li nga yëg ci barab bii nga xam ne tey yaa ngi ci fan yi gën ci fukki fan yi gën ci bëccëg yi gën ci at mi, damay wax ci sélection bi ñu def, ndax damaa jël sama ñeenti mag ma boole leen nekk. Adja Kodou Gueye sama mag la, Adja Ndeye Marème sama mag la, Adja Ndeye Seck sama mag la, yow Adja Maguette Diop ngay sama mag. Noo gisee bokk nekk ngeen bokk nekk? Bala ngay ñëw ci sa yëg-yëg, Adja Maguette Diop.
Xanaa bi ma ko yëgee de, kontaan ci rek. Kontaan ci rek. Te di la sant, di la ñaanal. Mbeng, Yàlla may la fan gudd ànd ak wér.
Amin.
Defal la teraanga àddina ak Yàlla suturaal. Yal na Yàlla defal la jàmm ak xéwal. Ñun daal moom daal ñun xamuñ leen lu lay def, xanaa di la ñaanal rek.
Alhamdulilah.
Waaw, ca commencement ba ba fi mu ne nag, nga jàpp te bàyyi woo rek. Lépp di rafet rek Mbeng. Ngay sonn ci ñun lool. Sonn ci ñun lool. Coono boo xam ne bii rek yéeme na sax. Mun daal moom maam moom dañ lay bàyyee Yàlla te di la ñaanal rek. Waaw.
Bi nga njëkkee ñëw ci jàkka ji nga xam ne mooy jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dugg mu wér la ni fii nga nekk yonent Yàlla Muhammad fi la daan jullee, Aboubacar, Ali, Omar ak ñun ko seqal, ñoom yaa Aïcha nekkoon fi ak ñoom Abu Hurayra, saxaaba yu baax yooyu, ba yëg-yëg nga ñëw wax, Adja Maguette Diop?
Yëg-yëg bi yéeme, waaye ñu di ko sant Yàlla rek. Waaw, yëg-yëg bi yéeme na lool. Waaye ñu di ko sant Yàlla buur bi, ndax ku Yàlla tenk ba indi la fii, xam nga déedéet déedéet dara. Yàlla mottali suñu farata yëpp ak suñuy naafila te nangul ñu lépp nag. Defal ko mboolum jullit. Nun daal sant rek lay def.
Amin, amin.
Di sant sama borom kër di ko ñaanal nag. Sant samay waajur, sant sama borom kër di ko ñaanal. Waaye di sant njaboot gi nag.
Macha Allah.
Ndax lépp ñooma, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen te barkeel leen.
Amin.
Waaw, ak njabootu famille yëpp nag.
Amin.
Ak njabootu jullit yëpp.
Amin.
Jërëjëf Mbengue, kontaan.
Mu mel ni Makka neex na neexaay goo xam sa yaay di Adja Mbène Seck, xam ba mu ñëwee yàgg na. Te léegi mag la, daa mel ni ba léegi xel maa ngi Makka.
Waaw, ba may waaj a ñëw laa ci waxtaan ak moom. Naan ko yaay Màkka nag, mu ne ma xanaa bëgg a dem rek. Te daanaka mënatu la dox bu baax.
Dëgg la.
Waaye nee na bëgg a dem rek. Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, kenn du fi doyal.
Macha Allah.
Kenn du fi doyal, yal na sunu muñ.
Amin, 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 amin. Macha Allah, macha Allah. Waaw mbokk yi, ba léegi ñu topp tànku Thiénaba TV, ñëw nañ fii ci Adja Ndeye Seck, Adja Ndeye Seck mu Khombole, waaye Adja Ndeye Seck aussi mu Thiénaba. Adja Ndeye Seck, bi nga dégloo sa ñaari naataango yi ci fan yi ñu nekk nii ak ni ñu fiy jaamoo, ana ban yëg-yëg nga yëg ak looy wax ñi lay seetaan?
Macha Allah, asalaamaaleykum Alaaji Maam Mor Mbeng, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur, sa sant, la jox sa wàcc, di am mbégte nag, macha Allah, ci lépp loo xamante ni mooy yoon wi ñu fi indi. Ñi nga fi nga xamante bii ni li ñu jëkk a yëg ci suñu bopp ci bi ñu wàccee suñu yaram, xalaatoon nañ ni toogaay ba ñu toogee fa ñu jóge ba yëg si fii, bu ñu yëgsee duñu dox, dañuy dox sar yoon ñu mën cee dox wala dara. Waaye macha Allah, suñu tànk lépp loo xamante ni moom lañ doon xalaat, suñu njaboot di ko xalaat, suñu borom wàcce na lépp. Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi ci Muhammad, di sant suñuy waajur, di leen sant, di sant njaboot bi nga xamante ni nag Ginnaaw Yàlla ñooñu sax lii nag jaaraama. Waaye yow it Alaaji Maam, ñu ngi lay sant, di sant waa kër maam Amary Ndack Seck, di sant waa kër maam Makhtar Seck Koutar ak njaboot gépp nag, tubaarkalla, bàyyiwuñu kenn, kenn ak jaamee nañu buubee, macha Allah nag benn bopp. Ñaan yépp yëg si na, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ñu ci jaamu Yàlla, yal na ko suñu borom nangu ak mboolem jullit. Ñu fi julli, yal na ko Yàlla nangu, ñu ci ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Lépp loo xamante ni mooy suñu wari fa yow, yow dox nga ko ba mu jeex tàkk. Luñ la doon taamoo mat na, ndax première suñu bànneex jiital gi ñu jiital tette ñu ba indi ñu fii ñu yëg si nga jël première, macha Allah, ay jigéen tubaar fakàlla ku leen defal restaurant première, def leen seen sàmba deuxième, coono nekkatu foofu. Foofu bànneex mënatu koo paase. Ñuy lekk di naan di dem lu nu neex nu du ko def. Fu ñu jógee, fu waxtu jote nga jiital ñu indi ñu si jumaa ji, julliloo ñu, fekk ñu sarpe yi. Yal na Yàlla yeggale la ba macha Allah. Mbir ñu nuy Thiénaba gépp nag, di leen bëgg nag ñëpp, jiital ci xalifa bi, di ci teg suñu xalifa Maam Makhtar Seck Koutar, sëñ Ibra Penda Seck, Yàlla fi yàgg tamit.
Amin, amin.
Mboolem jullit.
Amin, jërëjëf.
Suñu borom moo jullit yëpp.
Amin. Fa laay jaar sax di nuyu sama xarit Serigne Ibra Penda Seck, maa ngi ko nuyu di ko woo fi ci barab bi. Mu mel ni bi ñu ko ne ci topp ay reportage Thiénaba TV ni mu ko tàmbalee ay téléspectateur am ak téléspectatrices yi, dañoo jógee ci Adja Kodou Diallo Gueye, ñëw ci Adja Ndeye Marème Mboup, moom it macha Allah ñëw fii ci barab bi. Li ma waxoon léegi rek laay waxaat. Adja Ndeye Marème, ginnaaw bi nga dundee xéewal gi nga xam moom nga dund fii ci barab bi ci fan yi ak fi nga ko dundee, loo yëg ak looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, Alaaji Maam Mor, xanaa di la nuyu, di la ziyaare, di la balo àq te di la baal àq, di sant Seydina Mohamed, di sang-sang yi, di julli bu baax ci yonent bi. Man Alaaji, bi ma wàccee, biñ ne avion bi wàcc na rek, sama xol dafa fees foofu, dama faa jooy ba xamatuma sax lan man lan laay def. Lépp nag di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte, am kontaan, ànd ak sama Alaaji nag di Alaaji Sidi Diop, macha Allah, nga teete ñu, dimbali ñu, di sant nag Nasrullah, ndax nag agence bu baax la, bu dimbali nit, bu yërëm nit, te nim ñuy dimbalee dafa neex lool, ndax loo xamante ne bii ñëwoo rek mën na la tey nga joxe ko, dalay naxtaan ngay am di joxe ba la nga bëgg nga am ko. Di la ñaanal nag yow, macha Allah, nga am sa agence bopp. Toujours fuñ toll dañ la koy ñaanal ñun waa ëttu Mbuubeen, ndax lii ci ëttu Mbuubeen la bokk, te yow dangaa jàppale ëttu Mbuubeen. Luñ def lu ne lu baax, loo gis lu ne yéene nga ko ëttu Mbuubeen, di leen dimbale ci jaamu Yàlla gi, ndax nii nga ñu defal dafa neex, ndax ci suba fu ne dugg nga fa ak ñun, te mënoon nga ñëw indi ba fii rek bàyyi ñu ñuy gumba di làmbatoo ko jeexal, waaye defoo loolu, dangaa ànd ak ñun di ñu wax ni ñuy jullee, di ñu wax li ñuy wax, di ñu wax nii la ak naa la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sama borom defal la fan wu gudd ak wér, wéral say cër, macha Allah. Nuyu Thiénaba gépp nag, bàyyiwuñ kenn, macha Allah, kontaan nañ torop torop torop, macha Allah.
Waaye Thiénaba moom dafa dugg ba génn ca nuyu woo sama impañ bàjjen maa ne mbub ci benn seconde.
Kooku sama yaay la. Sama yaay la, sama xalifa la, ndax yaay rek laa koy wax, ndax gannaaw Yàlla moo ma téye foofu, moog ma jimbi mu yaa joojo ñoo ma téye foofu. Kon man su ma duggee war na ma moom laa war a njëkk a nuyu sax, waaye xel day fatu ak xeer ak dëkk bi ñu ñëw ak fees bi ñu fees ak mbég gi ñu àndal ak feeteel bi ñu àndal ci dëkk bi, xam ne suñu coono yeeg tànk yi ñu doon xalaat yépp macha Allah wàcc na. Jërëjëf, di nuyu ñoom Njugo Mbeng ak ñépp, macha Allah, sama xarit, ziar naa waa Thiénaba yépp, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nekk fi ak suni mbokk, incha Allah, ñëw fii ñu bokk benn agence bu ñu ñëwee, macha Allah, xam ni agence bi mooy ànd defar, ànd ak man ci biir agence Nasrullah la bokk, mu ñëw ci groupement ànd defar. Mbokk yi, incha Allah, dama njëkkee sama ñeenti jàmbaar yi, incha Allah maa ngi ñëwaat sax ci ñeneen. Tey il faut ma interroger leen, ndax li tax mooy tey dañuy sant suñu borom. Lan moo tax ñu sant suñu borom? Moo dañoo nekk fii ci barab yi gën a tedd ci barab yi, muy almadina al munawwara. Fii ñu nekk nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan nekk di julli fii.
Fi ñu nekk nii, Aboubacar fi la daan nekk, Omar ibnul Khattab, Ali ibn Abi Talib ila axiri, fi la daan nekk di jaamu seen borom. Tey nag ñu nekk fi, waaye tombeek nag tey di njaalbeenu 10 fan yi nga xam ni moom moo gën ci at mi, 10 bëccëg yi nga xam moo gën ci at mi la ñu ne tey muy le premier. Adja Koddu Diallo Guèye moo nekk nii dëkk Thiès. Adja Koddu, ma laaj la, bi nga ñëwee ci barab bii nga xam ne tey Yàlla moo leen fi indi, ana tey looy wax waa Thiénaba TV ak képp ku lay seetaan, Adja Koddu Diallo Guèye?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji Maam moom Mbengue, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp, tubarkàlla macha Allah, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Yàlla bu baax, di ko dellu di ko gërëm, di ko dellu di ko gërëm. Li ma yëg tey jii, yëg naa loo xamante ne bii ba ma juddoo tey mosuma ko yëg, ndax tubarkàlla macha Allah, ba ma coono ba ma amoon ci avion bi, ba ma wàccee Medinatu Munawara, yëgatuma dara.
Wallaahi.
Tubarkàlla macha Allah, damaa oyof tooy, di ñaan suñu borom Yàlla bu mu nekk suñu jëlu at. Yàlla nu Yàlla yombalal.
Amiin.
Sunu yoon wii ñu def suñuy farata ba mat sëkk, Yàlla bu nu dara gàllankoor.
Amiin.
Ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di la gërëm nag yow ma Alaaji Maamoor Mbeng, di gërëm sa regroupement, ndax tubarkàlla macha Allah, jàppale nga ñu, defar nga ba mu baax, yërëm nga nu, dimbale nga nu, te Yàlla rek tax, bëggoo ñu xiif, bëggoo ñu mar, lu ñu soxla yaa ngi ci taxaw suba ba ngoon. Ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi yàgg ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yëg-yëg bu rëy laa am, yëg-yëg bu rëy laa am, Yàlla xam na ko. Ñu ngi sant nag bu baax, di julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan rek Yàlla eggaleel nu suñu pas-pas ak suñu yéene ak suñu farata ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla bu nu dara gàllankoor ci barke yaa Rasulullah.
Macha Allah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk Thiénaba TV, seen soppe bii ma jàkkaar lool mooy ko miin dëkk ba di Oustaz Alioune Sall, di sunu kilifa ci fànn yu bëree bëree bëri, bokk na ci aj Màkka, moo ci sunu kilifa, ndax ba mu ci dara yëngatu booba man xaw ma woon ba xam naa bokk ci aj Màkka am déet. Kon sunu papa la lay wax. Kon Oustaz, yaa nga jàkkaarloo waa Thiénaba TV, muy dëkk boo xam min nga ko. Ginnaaw bi nga nuyoo, ana lan nga ñu mën a wax ci dëkk bi ñu nekk ak fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi nga xam moo njëkk ci weeru Zul Xijja ak yi ci aju, Oustaz Alioune Sall?
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki Thiénaba TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa
Maa ngi nuyu borom xam-xam ya fa nekk yëpp ci jë wër Thiénaba ak li ko wër. Ñoo ngi fii ci al Madina al Munawara, dëkk bi nga xam ne fi la sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Te góor ko dina wax daarul habibi xulubuna tahwaha. Foofu la ñu nekk jamono yi, nekk nag ci 10 fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski. 10 fan yooyu, sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi nee na, waaye Yàlla nee na, kenn mënut defal Yàlla lu ko gënal li nga koy defal ci 10 fan yi. Kenn mënut defal Yàlla lu ko gënal li nga koy defal ci 10 fan yi. Kon 10 fan yi liñ ciy def am na solo lool, rawatina ñim fekk ci barab yu sell yi. Fekk leen diggante Makka, diggante Madina, di summee ko solu, di julli ci jàkkaam ji. Waxtu woo julli am junniy junniy julli. Loolu fii rek lañ ko mën a amee. Tabaarkalla, ci fan yooyu la ñu nekk. Ba baa ñu àgg ci loj yaag, rend yaag, sànni jamra yaag, yéeg ko wàcc. Yàlla Yàlla defal seen mbir, defal suñuy mbir, ñu def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis ngeen ni ko mbokk yi nuyoo, mbokk yaa ngi koy nuyoo, macha Allah. Gis ngeen ñoom ñëpp ñi ko bëgg a nuyu, muy Oustaz Alioune Sall, mu fekk fi ay soppeem, macha Allah. Ñoom ñëpp gis nga ñi ngi sàkku ay ñaan ci moom. Kon lii lu am solo la, parce que Sénégalais dafa bëgg ñaan. Gis ngeen ko, Oustaz Alioune Sall, gis ngeen ko, mi ngi defal mbokki ay ñaan. Yéen ñëpp wax leen amin, macha Allah. Di seen mbokk Mamor Mbengue fii ci Madina, al Madina al Munawwara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax ne alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Maa ngi nii ci buntu jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waaj di julli tàkkusaan. Lii ci xewal Yàlla bokk, ndax macha Allah, barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ni yu tedd la, di xaramayni sharifayni. Fii may waaj a dugg nii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana fi dugg di julli tàkkusaan. Fi may waaj a dugg, Aboubacar daana fi julli. Fi may waaj a dugg, Omar ibnul Xataab daana fi julli. Fi may waaj a dugg, Ousmane ibnu Affan daana fi dugg. Fi may waaj a dugg, Ali ibnu Abi Talib daana fi dugg. Waaye saxaaba yu bëri daana dugg fii di jaamu seen borom. Alhamdulillah.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه